Lu dul lam attan. Layu gaa yi nag la koo wax rek mu ne ah, laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'aha, waaye dégg nu noonu de. Loolu dëgg la, Yàlla du teg bakkan lu mu attanut. Moo tax lépp lu mu fartaal ci yow rek xamal ne attan nga ko. Ndax oto bi tubaab bi defar autorisé ko nangami place wala nangami tonne, tubaab ba da koo xam. 20 tonnes yeeg 10 tonnes yi tubaab xam na ko. Waaye boo fi amoon oto boo xam ne bii 10 tonnes la, nga koy def 30 tonnes, dina dem ak moom de, waaye oto baa dul yàgg. Loolu Yàlla xam na ko ba duñu teg lu ñu attanut. Yàlla bu fekkoon day wax ne bu kenn jullee lu dul ci naaj wi, nga xam ne ci la ñuy sujjóot suñ jë yi, kon balaa yàgg ñun ñëpp ñu escanté. Waaw, bu Yàlla ne woon 6 mois ngeen di woor, kon koo seen ma nga yooyu ngar. Laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, lum ñu teg rek àttan nañ ko. Laha bakkan bu nekk moom maa kasabat, lépp lum def. Wa alayha moo resit maktasabat, lum fàggu. Bakkan bu ne loo def ci lu baax yow lañ koy faye, waaye loo def ci safaan yaa ko res. Laha wa alayha, ñaari baat la de. Laha moo moom lim faggu, wa alayha moo res lim faggu. Kenn du resal kenn li nga faggu. Def sa caay-caay beneen waay ñëw res ko, déedéet. Def sa mbaax beneen waay añe ko, déedéet. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Léeg-léeg nga dégg ku jàng maa iktasabat, i bi bu kenn du ko jàng, liif gu dee la, hamzatul wasli, maktasabat la ñuy wax. Rabbana, yow suñu borom, ñoo ngi lay ñaan, laa tuwaaxis naa, Yàlla boo fayoon teeg ñun, in nasina, bu fekkee fàtte nañ ba def lu la naqari. Wallaay, rabbana, yow suñu borom, laa tuwaaxis naa, Yàlla boo fayoon teeg ñun, in nasina, bu fekkee fàtte nañ ba def lu la naqari, aw axtana, wala ñu juum ba def lu la naqari, Yàlla boo ñu ko jàpp. Rabbana, yow suñu borom, wala taxmil, Yàlla boo ñu sëf, Yàlla boo ñu teg, alayna, ci suñu kaw, isra, yen bu diis. Isra mooy lu nit mënut, Yàlla boo ñu ko teg. Kama xamaltahu, na nga ko sëfe, na nga ko tege woon, ala lazina, ci ñi nga xam ne, min qablina, ñooñ jiitu woon. Waaw, ña ñu jiitu woon dañoo, Yàlla da leen tegoon lu ñu attanut, ndax ñoo ko defoon, ñoo ko defoon. Yàlla demoon na ba ne banu Israël ku seeñooti dee. Lekk yàpp moom dag na, waaye ku seeñu dee, ku lekk yàpp wu duuf dee. Wallaay ndeysaan, mu naqari ci ñoom lool, waaye ñoo ko def ndax dañoo jubadi. Rabbana, yow suñu borom, ñoo ngi lay ñaan, wala tuxammil naa, Yàlla boo ñu nattoo, maa laa taaxata lana bi, loo xam ne amuñ pexem def ko. Waafu anna, Yàlla, Yàlla nag ñu baal. Waxfir lana, Yàlla nag ñu jéggal. Warxamna, Yàlla na nga ñu yërëm. Anta mawlaana, yow rekk yaay suñu kilifa. Fansurna, Yàlla na nga ñu dimbale, alal qawmil kaafirina, ci yéefar yi. Foofu la suratu Baqara yem. Tabaarkàlla, bañ koy jàng ca daara ja foofu la yemoon. Defe naa yokkuwaatu fi diggante bi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix. La ci ne ci njàngale lépp, Yàlla ñu ko Yàlla baaxee ba ñu am kàttanu dund ko. Tabaarkàlla. Ñoo ngi ci suñu ñaareelu saar, muy Alu Imran, ñetteelu saar kon, Alu Imran. Madina la wàcc moom it, nekk 200 aaya. Ali Imran, gis nga ni ñu nosee Alquran, bu kenn yaakaar ne saxaaba yi dañ koo tànd. Ci kéemtaani Alquran la bokk ni ñu nosee saari Alquran yi. Fatiha moo jiitu, Baqara tege ca, Ali Imran tege ca, Nisaa yi tege ca. Baqara Dafa ñëw fekk Fatiha. Bi Fatiha ñëwee dafa introduire Alquran, introduction boo xam ne bii, ngeen baal tubaab yi, dégguma tubaab, boo xam ne bii ëmbaale na, bootaale lépp lu nekk ci Alquran. Ñu tudde ko ummul Quran yi, mooy ndeyam, teg ko ci kaw nag, lépp lu ñëw ci rek di firi ba di firi Fatiha. Baqara ñëw firil la ko, wala yahudi yi ak nasaraan yi seenu mbon, indil la wàllu fiq, indil la wàllu société ni mu war a tëdd ci wàllu koom-koom économique, moo xam biir réew la, moo xam bitim réew, lépp doxalin wi mu indi la ko, tënkal la ko. Daan lay indil nag saa bii ñu bëgg a dugg muy alu Imran. Alu Imran wala ne la benn famille yi nii boo xam ne li may jàngale di ko junj ci Alquran, ñu ko dund ngi nii, ñoom dañ ko pratiquer, du théorie. Moo tax bu jeex da lay indil nisaa yi ne la li tax Alu Imran baax nag, seenu jigéen a baax. Famille boo gis mu baax, seenu jigéen a baax rek. Famille bu yàqu nag, seenu jigéen a yàqu. Maa la ko wax. Boo gisee dëkk bi mel ni mel fi nekk nii, jigéen ñee rek tabarkalla. Foo xool gis leen ko muy la dëkk bi yàqu. Ali Imran ci saar yu guddi yi la bokk. Ñaari tomb yu am solo lay jàngale. Bi muy tàmbalee mooy al aqida, muy wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Bu ñaar bi mooy at tashri, muy wàllu tëral ay atte, rawatina lu jëm ci wàllu xeex ci yoonu Yàlla ak jihaad. Soo jëlee bu njëkk bi muy wéetal Yàlla, waxtaane na alwaxdaaniya, maanaam lii wane ne Yàlla rek ay Yàlla. Waxtaane annubuwa, te mooy yonent yi, ak wane luy dëggal ne Alquran ji Yàlla ko wàcce, ak tontu ñuy jéem a indi ay njaxas. Alquran Yàlla dafa digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàng ko, jàngal ñu ko. Mu ne su fekkee ne suuratu Baqara jëloon na yahuud yi wax ca lam cay wax, na leen wóor ne Ali Imran bu ñëwee nasaraan yi lay jël. Waaw, yaa bani Israël, léegi fii yaa ahlal kitaab lay jël, muy nasaraan yi. Waaye ñoom ñëpp day dellu rek ci tubaab yi. Mu indi ci ay mbir yu leer nañ seen jubadi gi nekk ci ñoom ñëpp, ñoom tubaab yi wala boog ñoom nasaraan yi. Beneen wàll gi mu jël ko nettali ci xaswatu Badar, xaswatu Uhud, ak darsi yi ci saaba yi am, métit baag rolu naafiq yaag ya ci aju yépp, saar bi dina ko jàngale. Bi muy jeexal mu ne: yaa ayyuha llazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflihun. Jël nañ ci Nawaas ibnu Samaan mu ne dégg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu yamal xiyaamee Alquran day ñëw, ñu indi waa Alquran ñi nga xam ne daanañ jëfe Alquran, Baqara ak Ali Imran jiitu leen. Hadis bi Muslim nettali na ko. Yàlla nañ Yàlla may ñu dégg ko ba mu jeex. Ndax Omar nee na na ngeen jàngal Ali Imran góor ñi te jàngal suuratu Nuur jigéen ñi. Mu ne góor ñëpp war nañoo dégg Ali Imran, waaye jigéen ñëpp war nañoo dégg suuratu Nuur. Yàlla ñu Yàlla baaxee ba ñun góor ñi ñu dégg Ali Imran. Alhamdulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam mim.
Yàlla moo xam lim ci namm, man xamaguma ko. Allahu Yàlla, laa ilaha illa huwa, amul benn yàlla ku dul moom. Yàlla alxayyu, moom rek mooy dund dundug dëgg. Alqayyumu, moom rek moo taxaw taxawaayu dëgg. Lu dul Yàlla sa dund dana jeex, lu dul Yàlla sa taxawaay dana jeex, lu dul Yàlla sa dund daa am fu mu tàmbalee, lu dul Yàlla sa taxawaay daa am fu mu tàmbalee. Dañ laa taxawal. Ku dul Yàlla boo taxawee dañ laa taxawal. Yàlla kenn taxawulu ko, subhanahu wa taala, alxayu alqayum. Yàlla nazzala alayka, moo wàccee ci yow. Nazzala alayka, moo wàccee ci yow diirub 23 at, alkitaaba, téere bii di Alquran, bil xaq, ci fulla. Fulla wàccewu ko ngir musiciens yi jël ko, wàccewu ko ngir artistes yi jël ko, da ko wàcce bil xaq, ci fulla. Ku bëgg ñàkkaloo Alquran fulla, weddi nga Yàlla. Koo fi dégg muy way Alquran, boo xaritoog moom, Yàlla ne la xaritoog nga ak ku baaxut. Soo ko ñaanalee, ñaanal nga tooñkat. Alquran bi mu ñëwee ci fulla, musaddiqan lima bayna yadayhi, dëggal la ko jiitu woon, dëggal Tawraat, dëggal Injil, dëggal Sabuur. Wa anzala tawraata, Yàlla wàcce Tawraat, wal injila, ak Linjil. Gis nga Alquran daf ne nazzala Tawraat, mu ne anzala, Injil mu ne anzala. Anzala mooy nii la ko wàccee mu mat sëkk ni cëpp. Nazzala nag mooy da ko doon wàcce bu teyee mu wàcce aaya, bu teyee saar. Loolu mooy nazzala, étape par étape. Noonu la Yàlla wàccee Alquran. Min qablu, lu jiitu Alquran, hudan, Alquran bi mu ñëwee mu nekk njub, linnaasi, ngir nit ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ku julite, ku julite wut, linnaasi. Wa anzala al furqaan, mu wàccee Furqaan, les 10 commandements, mooy suhufi Muusaa ya. Yii yépp suñu Borom tabaraka wa taala wàcce ko, ndax culture ci nit ak civilisation dañ koy judduwaale. Sa bii am may la ko. Téere yi dañuy ñëw pour di orienter li nga xam ne mooy culture nit ñi. Tubaab bi nag ñëw dem moom fas yéene moderniser culture yi jàmbur yi. Loolu la yàqe àdduna si yépp, moom tubaab bi, su booxun tubaab bi. Ñoo ngi woon ci suratu Al Imran, aaya 4. Suñu Borom tabaraka wa taala mu ñuy wan téere yi, tuddal ñu yépp: alkitaab, al Tawraat, al Injil ak al Furqaan. Suñu Borom ne inna allazina kafaru, ñi nga xam ne wedd nañu, bi ayatillahi, ci aaya Yàlla yi, ñooñu lahum, am nañu, azabun shadid, mbugal mu metti, mbugal mu tar. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wallahu, te na ngeen xam ne Yàlla azizun, ku tedd la, zuntiqaam, waaye day fayu. Yàlla ku tedd la, waaye day fayantoo. Day fayantoo mooy du moom ci boppam, moom Yàlla mooy gàddu ya di la dóor, waaye Yàlla daa rabbe àdduna loo xam ne soo tooñee Yàlla, àdduna ay fayu. Loolu la ñu tuddee ay loi historique wala loi naturelle, xaw ma nu leen neex ngeen tudde ko yéen jàngkat tubaab yi, waaye mooy yoo xam ne boo tooñee yooyaa lay gaañ. Mel ni tey tabax bii ma tiim Su benn waay ñëwoon di daaneel kii, ñun ñëpp ñu ne ceel toog di continuer tafsir bàyyi ko. Nañu wóor ne li loi nangu mooy su kii daanoo, lii day daanu xaañ ma. Kon lii sama taxawaay mooy bu tàmbalee yàq, ma téye ci loxoom ne ko saawaay. Loolu la Yàlla wax sunti xaam. Yonent bi nee na yéen ak àdduna yéen a ngi mel ni, maanaam ñi ne ci li Yàlla yi digle ak ñi ne ci li Yàlla yi tere, yéen a ngi mel ni gaa yu nekkoon ci benn bateau. Bi ngeen di tukki, ngeen tegoo bant, am ñu yëg ci kaw, am ñu ne ci suuf. Ñi ci kaw ne, ñi ci suuf ne saa bu ñu maree dañu yëg ci kaw, ñun daal ni ñuy gêné gaa yi neexuñu, léegi nañ bënn fii ndax ñu am fu ñuy jaare ndox mi. Yonent bi mu ne buñ téewul ci seen loxo yooyee bañ bënn gaal ga, suñu alko ñoom ñëppay alko. Waaye foofu li nga fi jàng rek mooy fayug Yàlla daal du mooy gàddu yet di dóoraate, mais àdduna def noo xam ne nii rek ku dugal sa loxo ci sawar daal da ngay lakk rek, ku jóg jiit mu fett la rek, maa la ko wax, ku seex yemit mu waatale ci gémmiñ. Yàlla aziz waaye sonti xaam. Inna Allaha Yàlla laa yaxfa alayhi du ko ump shay'un dara. Yàlla dara nëbbatuwul ci moom. Fil ardi ci suuf, waaye dara nëbbatuwul ci moom ci asamaan. Wala fi sama, lu caagin ci asamaan. Amul lenn lu ump Yàlla. Lu waay di def fil ardi fi samaa'i, loolee umpul Yàlla. Huwa allazi, Yàlla ki nga xam ne yusawirukum moo leen bind. Fil arxaami, ca biiri jigéen ña. Kayfa yashaawu, na ko neex, nam xam ne noonu la leen bëgg a binde. Ñii mu def leen ñu xees, ñii ñuul, ñii njool, ñii gàtt, ñii rëy, ñii yooy. Kayfa yashaawu, nu ko neex. Moo tax su bindee jigéen kayfa yashaawu, bu bindee mu ñaaw da koy def mu saf xorom ndax ñu takk ko, ndax bu ñaawee ñàkk xorom àdduna tukki. Kayfa yashaawu. Waaye léeg-léeg mu bind ko mu ñàkk xorom lool, tubarkalla, waaye rafet, ndax bu ñàkkee xorom ba noppi ñaaw àdduna tukki. Li jafe nag mooy boole ñaar yi, rafet am xorom, boobu moom yombut, wala ñaaw ñàkk xorom it yombut. Moo tax da ngay dégg ne ndaama, ba pare ne ndaama day saf xorom wala ndaama day nang wax ci dara dara. Njool it ñaari day géey, waaye njoole ba noppi saf xorom it ñaari day. Loolu la suñu borom def, kayfa yashaaw. Moo tax ku ne nam la def noonaa baax ci yow. Ñi ñuul la indi fii ci booru Afrique, ndax seen cër ci jant bi ñuulaay rek ko mën a dékku. Waaw, moo tax jigéen ju xeesal ñaare nekkam fi day tàmbali jafe, day tàmbali rek di upp, ndax tàngooru fi mu nekk léegi, der bi mu yor léegi mënu fee nekk. Wallaay, Yàlla rek a Yàlla. Kayfa yasha. Moo tax boo fi ñëwee di xeesal pour bëgg a génn ca na meloon, mu génn ci yow. Waaw, loolu tax góor ñi mu leen di saxalal ay sikkim, ndax dafa rafet ci góor mu am sikkim, mu wutal ko fii ay benn ruq soo xam ne dafaa def lu mel ni ay sànqaleñ, ñooñu ñooy alimenté sikkim bi. Moo tax loo ko wat ba day ñëw rek, parce que affaire boobu boo ko opéré woon nag du am sikkim. Moo tax jigéen ñi duñ ko am. Te sikkim beneen affaire la. Am na fee garab gu fi ñëw ñu ko wax Viagra, ku am sikkim du ko soxla, waaye boo amul sikkim, léegi tey nga dem yàgg rek nga ne waaw, garab gi ñaata lay jar? Ngeen baal ma, mais c'est des réalités yoo xam ne wallaay ndeysaan, Yàlla rek kay Yàlla. Kayfa yashaa.
Seet tet tet. Yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Laa ilaha illa hu. Kenn du Yàlla ko dul moom. Al azizu, moom mooy ko tedd ki, ba lu ko neex sañ na koo def. Al hakim, mooy ko xereñ ki, mooy ko muus ki. Yàlla huwa allazi, moom mooy ki nga xam ne anzala alayka, moo wàccee ci yow yonent bi, alkitaaba, alquran. Minhu, am na ci alquran, ayatun, aay yoo xam ne muxkamaatun, dañ leen a xereñe. Hunna, aay yooyu nag, umul kitaab yi, ñooy ndey téere bi, ñoo tax téere bi jóg. Maanaam ayat muxkamaat mooy aay yoo xam ne bu ñu ko waxee rek nga xam li muy tekki. Yooyu nag looloy cosaanu téere bi, mooy base bi. Lu mel ni kutiba alaykum siyam, leer na. Ku lu mel ni kutiba alaykum alxitaal, Yàlla da koy wax rek nga daal di xam maanaam lan lay tekki. Hunna umul kitaab, ñoom ñooy baasu alquran. Wa uxaru, am na yeneen mutashabihaat, ñoom dañoo jaxasoo, ñu bari ci ñun xamuñu leen, ndax soo ko tekkee nii rek benn waay tekkee ko ne ku bëri tappale ku nekk. Yàlla moom lay bëgg a wax, mu ne tappalekat yi aay yooyu rek moo leen intéressé, tappalekat yi aay yooyu rek moo leen intéressé. Kon ñaari aay ñu am, muhkamaat ak mutashabihaat. Muhkamaat yi ñooy umul kitaab, mutashabihaat yi kenn xamu leen ko dul Yàlla. Waaye déglul mu ne fa amma allazina, ñi nga xam ne fii qulubihim, dafa nekk seen xol yi, zayqun, ak jeng, jeng nara jubadi, fa yattabi'una, ñoom dañuy topp, ma tashabaha minhu, la jaxasoo. Au lieu ñu ñëw fekk aay yu leer yi ñu ne ca, dañuy dem ca aay yu jaxasoo ya. Kañ la Isaa di wàcc, nan lay wàcce, nuñ ko reyee, xawma ngeen baal ma, nuñ ko doon fexeele, yooye ca la ñuy nekk. Ngeen baal ma ci nuñ ko reyee, parce que kenn rey ko. Yu demee ni ki alif laam miim xaamim, yu demee ni ki yaa jooja maa jooja, ñoom Alexandre le Grand, Xadir ak Moussa, yooyu daal ca la gaa yi nekk rek. Waaw, Yàlla mu ne fa amma allazina fi qulubihim zayq fa yattabi'una ma tashabaha minhu. Moo tax ñuy tuddee chia fii itam dañ fi jéem a liggéey di wax ne ahlu sunna xamuñu alquran, ndax am na lu ñu xamul ci alquran, te ñun lépp lañ xam. Yàlla ne déedéet, li ma xam daal mooy aay yooyu ku koy topp ku nekk da ngaa nar a jubali rek, parce que xamu leen ko. Nga ne Yàlla lu tax ñu koy topp nag? Mu ne ibtixaa al fitna, ibtixaa al fitna, bëgg fee indi fitna rek, wa ibtixaa tawilihi, ak jéem koo firi. Ñaar, ibtixaa al fitna wa ibtixaa tawilihi. Fitna ji mooy koo seen ñaare mu dof ci mbedd mii, aay yooyu leen ko jox ak ci bari. Yaa ahamun yaa saxakun yaa alakun yaa yesu, yaa ahamun yaa saxakun yaa alakun yaa yesu rek ma def ci mbedd mi. Maa la ko wax de, ma def ci mbedd mi, parce que yooyu boo ko wootee te xamuloo ñooy kan, xamuloo fu muy tàmbalee, dof rek. Waaw, ilmul lasraar te Sénégal da ko soxla. Fi ne boo waxee ñaan, booy ñibbi ñu topp la saas ñaan gi, ah tabarkàlla. Boo waxee benn baat ci rajo bi ne ku ko wax nang nangam, rajo, téléphone yi, allo oustaz ñaan gi, allo oustaz dicté ma ko, allo rek. Gaa yi nag xam ko ba am na ci ñooñ dañ lay bindal ay baat naan la alif 1 la, lam 30, mim 40, 71, 1 plus 7 égale 8. Ñu naa cëm saa waay, 3 fois 8 24, ne la 24, 24 heures. Tey nga sànk de. Yooyu ci la ñuy jaar jële ci wan yoo xam ne da nombre yi, chiffre yi day dem ba léegi ay chiffre d'affaires lay doon ci yow di wax ak yow. Man am na ci loolu moo la ko jàngaloon fi mu nekk ci garaaw bi mu garaaw, bu sa soxna ëmbee boo ko calculé mu wax la jigéen la ëmb mbaa góor. Dafa garaaw parce que yahud yi ñoo ko fi indi, yahud yi ñoo ko fi indi. Yooyu nag ibtixaal fitna da yee fitna, ndax ñëpp mënuñu ko. Ci téere yaa ngi fi ko def nangam am nangam, man xaala haza man kataba haza, ku si kar lii nga daal di jël. Yow yaay kan nga daal di jël? Yow yaa ngi taqrib, am nga ndaw sooy seeti ba léegi, ku la jox loxo nga jox ko loxo, nga dem taxaw buntu kër Yàlla ne ko asalaamaaleykum ak sa taxaay. Laa ilaha illallah. Bu la waxee loo fi wut rek nga génn dof naan yaa la mun yaa sax. Waaw, fii di palais boo fay dem di seeti le président de la République, dafa am fooy jaar, ah, dafa am fooy jaar pour am audience bi. Ba jaar ni ba jaar ci yoon, ñu wutal la audience boo ñëw correct. Dëgg la. Ah, Yàlla nag moom léegi doo ko jaar fi ñu ko war a jaar, nga ñëw ne baxaañ na ko bonjour. Boo ko defoon fee xam ak sa waaxoog sa sub jiin bëgg dugg palais du sori de. Waa ji def nii ma la waxee foo jëm yow ne la waxuma laa ngay sol ay folataak ay kiloot ak rasta sa bopp ak ñoom seen yooyu nga dem fee. Yàlla itam daa am fu ñu koy jaar. Waaw, ña ko daan def boo koy def dañ daan def riyaada 41 at ngay def riyaada ci ismulaay yi, 41 at ngay def riyaada. Te ki la koy jàngal kat 41 at loo fi am moom nga koy jox, lu mu la def loo nga def. Nga xëy benn bis rek jënd benn téere ci 300 francs, gis ci ay affaire rek commencé. Affaire yi du noonu. Ah, loolu ñi nga xam ne fitna lañ bëgg ñoo koy jéem a yee ak jéem a xam lu baat yooyee tekki. Yàlla ne kaay ma wax la lu gàtt. Wa maa yaalamu munta xam tawilahu la baat yooy tekki illa Allah, ku dul Yàlla. Ñi bëgg fitna yi dañuy continuer wax ji daal ne waraasixuuna fil ilmi. Déglu bu baax nga yeewu fii lu am solo. Dañ lay wax ne wa maa yaalamu du xam tawilahu la muy tekki illa Allahu, ku dul Yàlla, waraasixuuna fil ilmi ak ñi am xam-xam. Yàlla ne déedéet, wa illa Allah dafa am point. Wax ji foofu la yem. Xool leen seen téere, am na benn mim bu ndaw. Illa Allah taxawal, waraasixuuna fil ilmi beneen phrase la. Parce que boo ñëwee ne illa Allah waraasixuuna fil ilmi taxaw fi, soo ko bëggee tekki boo ne yaquluuna amanna bihi gëm nañ ko, yaa ngi bokkaale, ndax nee nga Yàlla nee na gëm na. Kullu min indi rabbina, ci suñu borom la jóge, nee nga Yàlla am na borom. Loolu des na ko wax. Gis nga affaire bu garaaw yi nii moo tax Yàlla ne ibtixaa al fitna rek, ibtixaa al fitna wa ibtixaa tawilahu. Kon fii Yàlla def ne wa maa yaalamu munta xam tawilahu la baat yay tekki illa Allah, ku dul Yàlla. Daal deux point. Mu ne nag war raasiquuna ñi géeju nag fil ilmi ci xam-xam, ñoom duñ fa nekk di ko gëstu. Ñoom yaquluun dañ naan ñun ne aman naa gëm nañ bihi ci yooyu kullun alquran jëpp liñ xam ak liñ xamut min indi rabbina ma nga jóge fa Yàlla. Mu leer nañ ñi.